Muuru koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax, waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne 2 fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi, maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey. Li ci gën a sopp nag, bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, boo gisee ñi ngi koy jox, moom la ñu gën a sopp. Ndax muuru koor mooy asakay koor. Dañ ne koor dañ koy aj, duñu bindagun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor. Muuru koor it du faat. Bu fekkente ne amuloo ko, wala nga fàtte ko, wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kor yi gi wéy ba feeg déwén itam, foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne. Bu ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu goo xam ne mën na noo bañ a raw, ndax bu paasee itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def. Waaye nag liñ ci gën a sopp, ndax ulama am na si ñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy, waaye loolu wóorul, doxul, te sësuñu ko fenn daal. Bala ngay xëy jëm ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, loolu la ñu sopp. Bu fekkente nag war gi moom kañ lay war, nee ñu bu weer wi feeñee war na. Te loolu war googu fi ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di ki juddu ci guddi gi. Bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite wi feeñee rek ki juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor. Bu fekkee nag dañu ne bu biir setee lay war, kon ki juddu ci guddi gi muuru koor mi du ko war. Nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war, dana la war, ndax bi jant di so weer wi feeñ fekk na ngay dund. Bu fekkente nag kon jant dafa so bañ gis weer wi mu soog a juddu, dañ ne du ko war. Ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer wi feeñee lay war, waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu, maanaam ba mu waragul, nga xam ne waragul, waaye xam nga ne warugar la woo xam ne mu ngi ci sa loos, te bu kori gi jotee bu weer wi feeñee dana la war, nga dal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari, wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari. Wala maay wax nañ ne loolu itam mën na nekk. Xamoon ngeen itam nag, ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee. Wax yi ulama yi def cee wuute, ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800, ñii 1 kilo 900, ñii 2 kilos, ñii ba dem ci 2 kilos 100, 2 kilos 200. Am na sax ñu ba tey ci lu ëpp loolu. Waaye liñ ko daan natte daal, ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu tàllal nii, ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxoom rëyul ba mu ëpp, loxoom tuuti ba mu ëpp, mu tàllal ñaari loxoom sësale ko, du ko tàllal ba mu ëpp, du ko bank ba mu ëpp, du def koy def ni nga xam ne ci lay gën a mën a téyee lu bari ba mu fees kooku.